Ndeysaan, Liss Ndiago fecc na fi lu rëy, waaye combat bii drapeau Fadel, loolu drapeau journaliste la, waaye ñaari xale yu koy bëree diggante Boy Diobass ndaanaan bi war a bëre. Am na lu muy naan, am na luñ ko jox, mu ngi naan, naan na ko ba pare jox ko Boy Diobass ak Jacob Balde. Ndeysaan, Boy Diobass, Jacob Balde. Boy Diobass Colobane la jógee. Ndeysaan, Jacob Waay waay waay, Jacob Balde moom fii la waroo, muy Pikine fii ñu nekk.
Colobane mbooloo si ñoom Mor Kankang.
Ndeysaan, zile yi noonu indi na ko, ay ndaanaan la àndal nag. Pape Diagne Seras am na lu mu koy wax. Noonu la demee. Ndeysaan, xale yi ñu si digg géew gi di def seeni débat déeb.
Mais ne Boy Diobass pare na, waaye ki nga xam si ni moom mooy Jacob Balde moo des ci débat bi.
Ndeysaan, Jacob paregul, Jacob yëfi maamam la indi.
Boy Diobass dafa li mu dafa pare, arbitre bi xool na ko, mooy taxaw ci biir ci digg géew bi.
Kon mën na ni Jacob moo des.
Jacob Balde moo des, waaye Digganteem muy taxaw ak ki nga xam ne moom mooy Sil Balde.
ak ay débat déeb mu ngi fële. Ndeysaan, di mag di xam lamb bu baax.
Di bàyyi ci moom.
Ndeysaan, di papa ci moom.
Séance ménagère mi ngi ci biir làng gi.
Mën na ni mas kon ay maga ko ëmb moom Jacob Balde.
Waaye mi ngi bëre xale bu doy waar.
Ndaanaan doomu Colobane bi.
Maa la wax loolu, muy Boy Diobass.
Ndeysaan, boo xoolee ay ndaanaan ak ànd.
Combat bi mu jëbal digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Pambay bu R100.
Ndeysaan, moom Boy Diobass.
Mooy Boy Diobass fële ca Thiès, loolu lamb ju rëy la woon.
Ndeysaan, moom Boy Diobass.
Ñaar combat bu ñu jigee, kenn ku si nekk combat bu métti nga bëree.
Ndeysaan.
Ndax Pambay digganteem ak Boy Diobass lamb ju métti la ju yàgg. Waaye Jacob Balde ak ki nga xam ne moom mooy Mbagnick Kaïré, kere bi Fii nii lamb ji métti na, yàgg na, xeex nañ bëri.
Kaïré. Yàgg na lool, xeex na, bëri nañ, xeex nañ mu jub.
Ñoom ñaar lañ gisoon Jacob Balde xeex digganteem ak Mbagnick, ndax dina am? Ndax ki nga xam ne moom mooy Boy Diobass lam defoon digganteem ak Pambay bu R100, ndax day am?
Waa maas na ñoonu yàgg ba xam.
Waaye yàggu bawul dara.
Waaye xale yi ma gis muru nañu nar a xeex de.
Combat bi yaakaar naa ñoom ñaar ñëpp bu fekkee ne mais seen entraîneur yi teewuñ leen, boor bi siflee bu ñu dalantee lamb ji.
Non, buñ dalantee pédale tax, ndax Boy Diobass nee na ma.
Waaye nii la Moussa Ñaax borom jaabi.
Ndeysaan, Moussa Ñaax ñu ngi koy nuyu bu baax, borom jaabira.
Ñaax.
Kenn du moom, moom Moussa Ñaax.
Ma ko.
Ndeysaan, ñu koy nuyooti.
Sama rakk la, sama xarit la.
Moussa Ñaax nuyu nan la, nuyooti nan la.
Jóob di am lu morso bu mu koy.
Ndeysaan, pareegul ba tey ci ay débat débat. Ndeysaan, moso bula la.
Bassin la wala jees ne.
Ah, est-ce que du ci ginnaaw ngemb da koy tojal? Loolu mooy kay teg ko ci ginnaaw ngemb la tojal. Kooku bootal na ko. Ndeysaan Maas, waaye Moussa Ñaax ñu ngi koy nuyu. Ndeysaan, di nuyu waa Sénégal, di ndoxal équipe nationale si ndam lu rëy li bis ni ko tey la woon. Ndeysaan, ñu jëlal ñu coupe, suñ première étoile monté nañ ko. Ndeysaan, diggante Boy Diobass. Boy Diobass nee na ma Lat Diop, ma ne ko ah, mu ni ma Jacob Balde ñu doon bëreel ak man duñ benn. Ah, Mbagnick Kaïré nee na Jacob Balde ñamante na ak moom, combat ak moom combat bu métti la woon, am xeex. Nee na nag Jacob Balde mii combat bi ñu koy laaj, mais nee na du wax ak ñun foog bëreegul ba pare, kon am na luñ ko dee. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg bi, arbitre mi ngi wax ak ñoom li làmb nangu ak lim bañ. Ndeysaan, diggante Jacob Balde, diggante Jacob Balde ak Ngor Ñaax, diggante Jacob Balde ak Boy Diobass. Ndeysaan, ñaari xale yi, arbitre wax na ñoom lu nam, nee na ko arrièreal, nee na ko arrièreal yow Jacob Balde. Nee na ko pare nga, mënu ko waaw, mënu ko pare nga, mënu ko waaw. Sifflet bi ay, arbitre sifflé na. Ndeysaan, am na lu mu saal, mais arbitre avertir na ko, neen da koo laal, waaye est-ce que avertir war na ko avertir arbitre? Ndeysaan, Maas baa du am lu mu wàcc lam, arbitre sifflé waat na. Ndeysaan, mu ngi taxaw di ñaan. Jacob Balde mu ngi tëgg si garde bi doo xool, pare na, ñu ngi lay leetoo. Ndeysaan, Jacob Balde ak Boy Diobass. Ndeysaan, Boy Diobass am na lu muy takk, mu ngi xëcc téere yi di ko takkaat, waaye Jacob Balde di jàkkaarloo moom rek kabar. Ndeysaan, ñu ngi leetoo, sànni na téere ba. Ndeysaan, dindi na téere ba sànni, ndax arbitre yu am lay cey ñaari ndaanaan, Jacob Balde, Boy Diobass. Jacob Balde lañ jàkkaarloo, Boy Diobass moo ñëwoon ginnaaw. Ndeysaan, Jacob Balde ak Boy Diobass. Ndeysaan, Boy Diobass doomu Colobane la, waaye Jacob Balde Falaye Balde lay jiyee. Cey ñaari ndaanaan, ñaari xale buñ jàkkaarloo. Ndeysaan, Maas nee na ma bu leen ko suy teewul, ñoom ñaar dinañ bëre lu rëy. Ndeysaan, diggante Boy Diobass ak Jacob Baldé ba tey ku demagul. Ñaari mbër yi ñu ngi lewtoo, jàppante baaraam, bàyyante cey bi le combat. Ndeysaanam, diggante Jacob dem na léegi de, door na inde, mais ci loxo yi la dal. Boy Diobass da koo génne. Ndeysaan, xale bi déplacé na ko léegi. Ndeysaan, diggante Jacob Baldé, ndeysaan, ak Boy Diobass ba tey ñu ngi lewtoo, dara xewagul cey bi leen combat. Boy Diobass di ndaanaan, di xale, di bërekat, waaye Jacob Baldé kenn demul mu des. Ndeysaan, sëtu mbër la, Fallaye maamam. Oh ndeysaan, lambay seen métier, dañoo war a bëre. Xale baa ngi cokkaas, dafa mel ni Jacob Baldé daa bëgg a songu, day songu ndax baax na songu boobu, ndax baax na. Jacob, Boy Diobass kabar na wuti ko, mu ngi door, ñu ngi xeex, am door, ñu ngi door raak, ñaari mbër yaa ngi door. Ndeysaan, kor na ko ci kaw, ñu ngi xeex. Jacob Baldé, Boy Diobass, lu tee Boy Diobass da ko bëgg a xar. Jacob kor na ko ci kaw, di ko door ay perke ci suuf. Ndeysaan, tey bi la combat, ñaari mbër yi seen combat mu tey yomb, day neex, day metti, dañuy xeex. Ndeysaan, bu leen entraîneur yi teewul, mais woon naa la ba arbitre soufflé. Ndeysaan, pétard yi tàkk, ñu ngay xeex. Jacob Baldé kor na ko ci kaw, di ko roka say coup, mais Boy Diobass mu ngi jàpp rek te ndax daa bëgg a dugg ci suuf. Arbitre, waaw, ku mu dóor baaxul, fi mu ko dóor war ko faa dóor. Waaw, war koo dóor foofu. Ndeysaan, waaye maas, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Bu ko dóoree bu rek bu mettul jël avertissement de. Ndeysaan, moom Jacob Baldé, fi ngay dóor baaxul. Ndeysaan, Boy Diobass kor na ko ci kaw. Jacob a ngi dóor, mu ngi rokas ay coup ci suuf. Waaw, ma ngay dóor. Eh, tàkkale ko nañ ñoom ñaar. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu, waa kër Jacob Baldé yaa ngi jóg, waa Pikine yi. Ndeysaan, Jacob mu ngi seere la pataake yi, wala pataake lay seere, wala pataake take baayam. Ndeysaanam, Jacob Baldé, Boy Diobass, ñaari xale yi ñu ngay bëree, ñu ngi lewtoo, ñamante nañ léegi, ñamante nañ, raag nañ raag bu metti, xeex nañ, jàppante, ku ci nekk rokka say moroom. Ndeysaan, ku ne xam ne sa moroom lu ku woon di saf. Moo tax bi leen arbitre tàggalee ñoom ñaar, buñ rootee ko, ku ci nekk taxaw na kabaraat di lewtoo, damante baaraam, bàyyante. Ndeysaan, diggante Jacob Baldé ak Boy Diobass, di ay ndaanaan, di ay bërekat, ay xale ngeen bëre leen, lambay seen métier, kon da ngeen a war a bëree. Ndeysaan, Jacob cokkaas na léegi, dugal na ku léegi, dugg na ci garde bi léegi, génnaat moom Boy Diobass, waaye Jacob mu ngi ne tekk di ko déglu. Ndeysaan, ñaari mbëri dinañ bëre lu rëy. Arbitre taxaw na, est-ce que amul ku dem ardo? Oh, ah, Jacob dem na ardo de, ardo moom Jacob Baldé, ardo moom Jacob Baldé, ardo. Waaye Liss Ndiago ngi yëngal stade bi. Ndeysaan, doomu jàmm gën baa ngi yëngal stade bi, waaye ardo. Ndeysaan, Boy Diobass, entraîneur bi woo na ko, jox ko ndox, ne ko naanal, da ngaa war a naan. Ndeysaan, ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Ndeysaan, am na lu mu koy wax, mu ngi koy sotti ndox. Moom Jacob Baldé mi nga ci ardo ba, moom ñu ngi koy xool, médecin baa ngi koy xool. Est-ce que naa ni soo R4 B teppeeku, xale bi daa dugg ci garde bi léegi, dugal ko coup maas, moo tax R4 bi tijjeeku. Ndeysaan, médecin baa ngi koy xool. Ndeysaan, ñëwaat na, defal nañ ko ci ay ñama ñama, fomp ko, ñëwaat. Ndeysaan, ña ngay xëccoo gaalaaj ba, kii nee na maa ko moom, doo ko yóbbu, sama yëf la, fañ ma ko joxee dafa sori, damaa dem dëkk ak dëkk ñu jox ma ko. Arbitre sëriñ bi am na lay de, ndax Senghor yaa ngay dem, Senghor ya génn na de. Arbitre suule waat na. Jacob Baldé dem na ardo ba ñëwaat, kabar na. Ndeysaan, def na ñaanam, taf ci kanamam. Diggante Boy Diobass ak Jacob Baldé. Ndeysaan, Boy Diobass, Jacob Baldé. Ndeysaan.
Mbër mi lii la xew tey.
Ndeysaan, xale yaa ngi yëngal stade bi. Tapha Mbeur nee na heure bi daa jot. Oh, cey bi la combat. Ndeysaan, Jacob Baldé ak Boy Diobass, ñaari mbër yi ñu ngi si digg géew bi ba tey. Xeex nañ léegi. Jacob dugal na ko léegi waaye dalul. Ñaari mbër yi, diggante Jacob Baldé ak Boy Diobass. Ndeysaan, ñu ngi ci digg géew bi. Jacob Baldé, Boy Diobass, cey bi la combat. Ñaari mbër yi ba tey ñu ngi ci digg géew bi. Jacob Baldé, Boy Diobass, ba tey dara xewagul. Boy Diobass am na lu mu nar, ndax day dem, daa bëgg a delloo loxoom fa mu koy laaw na léegi ba dañuy dóor ba ñu ko dóor daanu kor na ko. Xeex nañ léegi ñoom ñaar. Waaw, Boy Diobass bëreel nee na ko li ngay def yëngalu ma. Ndeysaan, dugg na ci garde bi léegi ñoom ñaar, ku ci nekk ñam sa morom. Ndeysaan, mu fi taxu génnaat sànni gàllaaj bi ne ko loolu yëngalu ma. Ndeysaan, Jacob daa bëgg a songu, mais Boy Diobass da kaa bëgg a dugal coup, daa bëgg a jeexal bëre bi. Mais diggante Boy Diobass, Jacob Baldé, seen combat bi metti na. Ñu yaakaaroon combat bi day gaaw, combat bi mënut a gaaw. Ñaari xale yi kenn bëggul juum. Ndeysaan, diggante Boy Diobass ak Jacob Baldé. Boy Diobass, Jacob Baldé. Boy Diobass, Jacob Baldé, ba tey ñu ngi si diggu géew ba. Ñaari mbëri seen combat bi fonk nañ ko, moo tax duñ koy yàkkamti, dañ koy tempo tempo ñoom ñaar. Jacob Baldé, Boy Diobass. Boy Diobass, Jacob Baldé. Ndeysaan, Jacob Baldé, Boy Diobass, ñaari mbër yaa ngi noonu, ñu ngi lewtoo ba tey dara xewagul. Waaye boo xoolee combat bi ñoom ñaar, bokk na ci combat yuñ fonk ñoom ñaar, ndax boo xoolee arbitre bi mu soufflé, ku ci nekk daa déglu sa morom. Jacob Baldé am na lu mu nar, mu ngi mib rek, dafa bëgg a songu, mais Boy Diobass mayu ko dara. Nee na ko fii kenn la fi bonde. Oh, bu ko garde bi dañoo nañ, dañuy xeex. Boy Diobass day xeex. Jacob Baldé mu ngi rokas. Boy Diobass jàpp na, Jacob jàppul, mu ngi xeex, mais Jacob Baldé jàppul, mu ngi xeex. Boy Diobass daa bëgg a jàpp, ba tey mu ngi dugg ci garde bi. Ñaari mbëri jàppante nañ, luy xew, luy xew? Ah, ñaari mbëri seen combat bi du gaaw, day yàgg, ndax ñoom ñaar ñëpp seen combat dafay yàgg mas diggante.
Waa diaspora bi.
Ndeysaan, waa diaspora bi ñu ngi leen di nuyu.
Si mel ne Biiru Mbay.
Ndeysaan, Biiru Mbay, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Mu ngoone kañ.
Ndeysaan, mu ngoone kañ, kenn yow ci biir réew.
Babacar.
Mbay Babacar yaa baax. Ndeysaan, diaspora bi ci lañ bokk. Ndeysaan, ñoom it ay ndaanaan lañ, fii lañ dëkk ci réew mi, waaye génn daani seen doole. Ndeysaan, ay ndaanaan ñu fi lim ñëpp, ay ndaanaan lañ mas.
Ah, ndomba gi la lang.
Ndeysaan, mi ngi lang de.
Ko jël doo ko boromam.
Waa ah, wala ñu caw ko arbitre bi, damaa ragal ndomba baa ngi lang de.
Am na ngemb lu war a xew.
Waaw, gëm naa lamb ji jeexee fii si songo bii, ndax ku ci nekk jàpp nga sa morom te fi nga jàpp baax na. Jege nañ mi-temps léegi, waaye xeex nañ, bëre na ñaari mbër yi. Jacob Baldé, Jacob a ngi dóor, Boy Diobass mu ngi dóor. Boy Diobass a ngoy déglu rek, ba tey mu ngi rul bopp bi. Jacob a ngi dóor, Jacob a ngi jàpp di dóor, Boy Diobass dafa jàpp ne teg. Ba tey ñaari mbër yi ñu ngi noonu, diggante Jacob Baldé, Boy Diobass. Ñu ngi rokkas ay coup moom Jacob Baldé. Boy Diobass tamit a ngi fay si suuf, mu ngi dóor, mu ngi naan taj.
Waaye tool di ko dégg.
Taj yi kay ñu ngi koy dégg taj. Boy Diobass, Jacob Baldé, fu waay toll di dégg taj taj kuy, fu waay toll di ko dégg, diggante Boy Diobass, Jacob Baldé. Ndeysaan, ñaari mbër yi ba tey ñu ngi si digg géew bi. Boy Diobass, Jacob Baldé am na lu mu nar, da koy wër, da koy jàpp, wër na ko, lu mu nar, da koy daan. Ndax toogul, ndax toogul? Xale yaa ngi bëre, xale yaa ngi bëre mas Samba Ndaw, xale yaa ngi bëre. Ndeysaan, Jacob Baldé takk na ko, lu mu nar, xatar bi roof caxabal noonu. Oh, suukar bi, lu mu nar? Ndeysaan, jàpp na ca lafu ngemb la. Jacob Baldé am na lu mu nar léegi.
Mais Boy Diobass dafa bañ. Ay bërekat lañ. Ñaari mbëri. Ndeysaan Jacob Baldé ak Boy Diobass. Oh, temps bi jeex na, mi-temps nañ. Mi-temps nañ. Arbitre. Ndeysaan arbitre bi sifflé waat na, mu ngi wax ak ñoom. Diggante Boy Diobass ak Jacob Baldé. Bëri nañ léegi ba mi-temps ñoom ñaar. Arbitre daa ngi waxaat ak ñoom lu làmb nangu ak lu bañ. Arbitre bi sifflé na. Diggante Boy Diobass ak Jacob Baldé. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu di bëre ba tey. Oh, ñëwaat nañ ci digg géew bi. Diggante Boy Diobass ak Jacob Baldé. Ndeysaan ñu ngi noonu. Ñu ngi noonu, ñaari xale yi ñu ngi bëre. Ndeysaan oh, xale ba laaw na léegi. Moom Boy Diobass, mais Jacob Baldé mu ngi ni tekk di ko déglu ñaari xale yi. Fi mu toll nii nag coach yi, ñaari coach yi wax nañu ak moom. Ñaari ménager yi wax nañu ak ñoom. Père Soro Fall wax na ak léegi Boy Diobass. Waaye Pape Diagne Seras wax na ak léegi Jacob Baldé. Ndeysaan Jacob daa bëgg a dugg ci tànk yi. Waaye Boy Diobass bañ na. Ndeysaan ñaari mbër yi. Diggante Boy Diobass ak Jacob Baldé. Ndeysaan ñaari xale yi ba tey. Ba tey ñu ngi ci digg géew bi. Boy Diobass ak Jacob Baldé. Ndeysaan bëri nañ sànq ba mi-temps ñoom ñaar, ñaari xale yi. Waaye ba tey ñu ngi ci digg géew bi. Oh.
Sama rakk Mboy ma jaaga borom yoole.
Ndeysaan Boy ma jaaga borom yoole.
Borom wàcc leen ci suuf.
Ndeysaan wàcc leen ci suuf. Oh, Maas. Maas xale bi, xale baa ngi noonu di waay de. Muy yëngal stade bi de.
Rak sama jarbaat, sama xarit.
Ndeysaan oh Maas.
Kookoy Mboy borom Géejawaay.
Ndeysaan borom Géejawaay ngi noonu.
Mboy ma jaaga borom Géejawaay.
Ndeysaan moo way borom wàcce ci suuf.
Maa la wax loolu.
Oh, Ndoye ma jaaga xoolal ma ko. Ay science ay waay ay science wàccel ci suuf, xale bi daa xew. Kooku jarbaatu Maas la, daa xew.
Moom a gënal téeméeri ngaaka.
Ndeysaan jarbaatu Maas la, jarbaatu Maas la, borom SBT Média.
Séeri Fatou gi noonu.
Ndeysaan sa jarbaat daa war a dégg Maas.
Mooy Séeri Fatou.
Ndeysaan kon mu ngi noonu. Xale yaa ngi noonu ci digg géew ba tey.
Borom trondoo bu neex bi ngañ.
Ngañ.
Ndeysaan.
Oh, xale yi ba tey ñu ngi ci digg géew bi Maas.
Mardi la 15 la.
Mardi la 15.
Maa la wax loolu, Mboy ma jaaga mooy ngénte.
Oh ndeysaan.
Ngañ la tuddee doom ji.
Ngañ la tuddee doom ji ngañ.
Ndeysaan ngañ.
Ndeysaan koo tuddee, koo tuddee?
Sama xarit ngañ, sama mag borom.
Oh, xale ba daw na jël tànk ba. Waa Liss Ndiago ngi yëngal stade bi. Ak waykat bu bees yi. Ndeysaan nee na ko wàccal ci suuf, Liss a ngay wàcc ci suuf.
Ndeysaan.
Ndeysaan xale yaa ngi noonu. Oh, Ndiago baa ngay wàcc ci suuf. Oh, wàccal ci suuf.
Wàccal ci suuf.
Ndeysaan ba tey waaye Boy Diobass ak Jacob Baldé seen combat bi métti na lool.
Waaye ko ah non, Jacob daa naqaree bëreel.
Ndeysaan Boy Diobass, Jacob Baldé.
Jacob daa naqaree bëreel.
Ndeysaan.
Waaw waaw Mame Diarra. Waaye yéen xool leen Mame Diarra di wàcc suuf.
Ndeysaan Boy Diobass, Jacob Baldé.
Ay man Mame Diarra mi. Ay waa tee leen Mame Diarra ak ay mbokkam. Mame Diarra dégg nga wàcc ci suuf.
Looy wax ni?
Xoolal ma Mame Diarra.
Dama ne leen lu loolu.
Wàcc leen.
Ndeysaan Boy Diobass, Jacob Baldé.
Boy Diobass ay am na ku liyam wet. Am na ku leenam watt de.
Am na bootalu Jacob Baldé bi la.
Am na sëriñ bu am lay de.
Zil Baldé moo ko indi woon jox ko ko.
Daa mel ni Zil Balde sëriñam bi am na lay.
Ndeysaan bootalu Jacob Baldé bi la.
Bootu bi la, bootu bi.
Zil Balde moo ko joxoon ne ko teg ko ci ginnaaw ngemb li.
Ku ne lamb ji lay war def bu ko nga fi wadd.
Ah, angu daal daal maas. Eh eh, lu xew? Xale yaa ngi bëree. Ndeysaan Jacob Baldé, Boy Diobass.
Daa mel ni Boy Diobass.
Waaye maa ngi nuyu sama ndaanaan yi ñoom Modou Doomu Sida délégué Youssou Kara. Ndeysaan xale yaa ngi noonu, waa Cité Famille, maa ngi leen nuyu bu baax.
Ñaari xale yi.
Ndeysaan Xale yaa ngi noonu.
Huitième combat.
Huitième combat de la soirée.
Xam naa moom Boy Diobass.
Boy Diobass, Jacob Baldé.
Karité karité kii.
Ndeysaan.
Yaa ngi ñëw.
Boy Diobass, Jacob Baldé.
Organe. Kii Famb la tudd.
Ndeysaan xale yaa ngi noonu ci digg géew bi.
En tout cas.
Ndeysaan Boy Diobass, Jacob Baldé. Wéyale na ko léegi, wéyale na ko léegi. Ndeysaan Jacob jàpp na ngeen ni Jacob fu mu ko egg, fu mu ko egg neex na de, ndax dina ko exploité. Ndeysaan jàpp na ko le, jàpp na ca catu ngemb la. Ndeysaan jàpp na ca cat, da koy wéyale, da koy wéyale njargandaloog moom.
Ndeysaan, xale yaa ngi noonu.
Sama xel dem na ci zoo technique waaye.
Zoo technique, ndeysaan, ay zoo di zoo technique diggante moog Albouri. Ma ne ko zoo noo ko daanee? Ndeysaan, mënu man dama ko la mën a nettali, waaye fii la, fii la woon. Xale yaa ngi noonu, fam ko egg sori na, ndax lu muy def, ndax day njar gandaloog moom. Luy xew, luy xew? Jacob Baldé da ngaa bëgg a wéyale njargandaloog moom.
Wéyale bi daal concentré na.
Waaw, bëgg na ko, yëppam la, yëppam la. Waa, luy xew? Xale yaa ngay bëre, waaye da koy daan. Waaye Jacob Baldé, waay Jacob Baldé daan na Boy Diobass. Waaye Fatma, Jacob Baldé daan na Boy Diobass. Non, fooram la, da ko wéyale njargandaloog moom, jàpp ko daan ko.
Fatma Dia waay.
Oh waaye sir bi rafet na. Ndeysaan, Pape Faye, maa ngi lay nuyu. Ndeysaan, Pape Thiaw Seras daw na. Ndeysaan, Pape Thiaw Seras, ndeysaan, nee na ko dawal yëkkati ko fair play, nee na ko dawal yëkkati ko fair play. Ndeysaan, daan nañ mbaru Sooru Fall ba, daan nañ mbaru Sooru Fall ba. Sooru Fall la koy jël si, Sooru Fall la koy jël si. Ndeysaan, Sooru Fall la koy jël si, Fatma Dia. Ndeysaan, moom Jacob Baldé.
War a leer wala leerul?
Ndeysaan, mu ñëw leeral ko tey.
Mu ñëw leeral ko, mais Boy Diobass tamit ci defet la jógee.
Ndeysaan, moom fa
Boy Diobass bu ko neexoon du bëre ak ki am
Waaw, bu ko neexoon du bëre Jacob Baldé.
Moo ko may chance nag.
Moo ko may chance, ndeysaan.
Tamit lamb nii la.
Cey Fatma Dia.
Daan la wala daanu.
Oh, lu ma wax ci làmb teewal.